Alxames bi yam ak 5 fan ci weeru mai, seen émission doxeenu moomeel ci seen rajo Ngidila FM 103.4 dina dalal waa mouvement ànd taxawu askan wi fare ci gox bii di Mbéjéen. Alioune Badara Mbaye di journaliste bu kenn dootul présenté ci Louga war a séq waxtaan ak waa mouvement ànd taxawu askan wi. Alxames bii lay doon ci seen rajo Ngidila FM bu 15h30 jotee jàpp 16h30. Ngeen mën koo taaxirlu fu ngeen mënti nekk ci àdduna bi à travers site internet bii di Mbéjéen Média, nekk ci Facebook bi ak ci YouTube bi. Yéen ñi nekk bitim réew bëgg a bokk ci émission bi, mën ngeen a joxe seen xalaat jaare ko ci 00 221 33 828 62 01. Yéen ñi nekk ci biir réew mi, mën ngeen a jaare ci 33 828 62 01, ñu jël leen en direct, ngeen joxe seen xalaat ci émission bi. Mbokk auditeurs yi, seen émission doxinu moomeel a ngi noonu. Alioune Badara Mbaye war a jàkkaarloog ànd taxawu askan wi sur la 103.4 Ngidila FM. Bu leen ko kenn nettali.
Man xam naa dinaa xeewte su boobaa ñu naan amoon naa.